Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association Taxawu Ñu Wéradi TV, Baye Pape Niang di njiital association Taxawu Ñu Wéradi, di assistant social bu AATGW social, ànd ceeg ñoom yaa Adama Sène, ñoom Baye Paté Souma, ñoom Baye Wuri, ñoom Baye Sowru Fall, ñoom Serigne Fallou Samba Camara. Dëgg Yàlla, ñu àndandoog ñoom sur le terrain, ñëw fii nga xamante ni tey moo di diwaanu Louga. Wax dëgg Yàlla, ñu waroon a dem ba diwaanu Ndimb, ginnaaw kër Momar Sarr, 12 heures de descente sur le terrain. Comme association Taxawu Ñu Wéradi mosul def descente foofu ci diwaanu Ndar, loolee sabab tey ñu fas yéene ñaari rakkay Ndar yi ñu def fa liggéey bu am solo. Képp ku fa nekk way tawatu wéradi xel, ñu dimbali ko te Yàlla rek tax. Fii ci Louga nag, ñu ngi fi egsi 5 heures du matin. Ma jokkoo woon ak famille bi nga xamante ni mooy juróom soxna si nga xamante ni juróomi doom yi mu am, ñoom ñëpp kenn mënu cee dox, ñoom ñëpp dañuy direeku di raam ay raam yu metti. Wax dëgg Yàlla, ma amoon ci ñoom yërmande ak assistance sociale bi yëpp, taxoon ñu jëlal leen oto ngir ñu ñëw ñu daje fii ci Louga ngir ñu daal di leen di jébbal juróomi fauteuil roulant ak 20 000, fayal leen oto bi nga xamante ni moom la ñu luyee tey, Yàlla rek tax. Ñu xaar leen bu nu yegsee, incha Allah. Di sant bu baax nag tey gërëm ñi nga xamante ni ñoo nu jàppale ci fauteuil roulant yi, ndax fauteuil roulant yu cher yuy jar 30 000, yi di jar 20 000, yi di jar 10,008, ñu jaayante koog Yàlla, teg ko ci sama loxo. Wax dëgg Yàlla, ba ma dugalee kaay yi ba léegi, nit ñaa ngi fu ñu xam ñu ngi fay dugg ngir fexe rek ñu am li nga xamante ni moom moo di fauteuil roulant yi. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Ñu fas yéene dem Ndar, xaar leen nag ñoom ba nu yegg si, su ko defee ñu jébbal leen fauteuil roulant yi ak 20 000, te Yàlla rek tax. Kon mbokki ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, ginnaaw bi nga xamante ni toog nañ ab xaar bu yàgg ci xale yi nga xamante ni ñoom ñoo bokk benn wayjur, ñoom ñëpp nekk ay handicapé. Seen handicap nag dafa metti trop, parce que daanaka xamaguñ ci àdduna lu bari, ndax ñun dem nañ ci cas bu nekk, mais cas bu mel nii, juróomi xale yoo xamante ni ñoo bokk benn deret, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sax sa moroom li muy wax du ko comprendre. Mu mel ni sax ci ñoom ñëpp mënuñoo wax. Waaye lu jiitu loolu, dañuy jokkoo ki nga xamante ni mooy seen waajur. Kan nañ ay mag?
Waaw, am nañu ñaari mag, waaw.
Seen mag yi nii lañ mel?
Déedéet, meluñu ko de.
Am nañ yeneen rak?
Déedéet, nii rek moom.
Ñii rek ñoo ci topp.
Waaw.
Nan ngay dundee ak ñoom?
Ah, xanaa sonn rek, di ko muñ loo Yàlla, xam ne Yàlla ma ko teg. Ma di ko xam ne rek natt moom bu la ko Yàlla tegee da nga koy nangu. Yàlla teg na ma natt nag, naa leen toppatoo. Dëgg la nag, am naa ñu baax nag ñu.
Waaw, dama mënul wax Baye Aliou, moo tax foog dañ koy waxloo, ndax ku Yàlla suñu tar bi, natt bu metti bi, wax dëgg Yàlla, il faut nga wax coono yi nga xamante ni moom ngay jànkonteel, ngir ñi nga xamante ni ñooy defkatu lu baax yi, ngir ñi nga xamante ni ñooy jaamukatu Yàlla yi, ngir ñi nga xamante ni ñooy sakkukatu ngërmande Yàlla yi, ñi nga xamante ni xam nañ ni dee am na, ñi nga xamante ni xam nañ ni àdduna bii ñu nekk du kër gu dëkkuwaay gu ab jaar-jaar rek lañ fi jaar. Kon ñi am nañu dimbali ñi nga xamante ni amuñu. Te wax dëgg Yàlla, soxna sii dey muy kër ga. Sa yow sa seen papa moom ci seeni mbokk dafa jege wala?
Waaw, dafa jege, waaw. Moom sama yaay ay doom baay la ñu.
Saa bu ko gisee rek, mbokk gu jege rek moo ko indi. Nañu sauver xale yi te Yàlla tax. Sëyu mbokk yu jege yi, ñoom ñooy indi handicap yu metti yi, ñoom ñooy indi albinos, ñoom ñooy indi li nga xamante ni moom moo di mëngal. Sëy deret bu jege, deret du fen. Il faut ñun cas boo xamante ni dem nañ ci mu mel nii rek, soo xoolee, boo laajee rek, di nga xam ni deret bu jege yow moom moo ko waral. Sunu yaay, bëgg nañoo xam ki nga boot ñaata at la?
3 at.
Mën naa dox?
Déedéet, mënul dox.
Mën naa wax?
Déedéet, mënul wax de.
Day dégg?
Waaw, dina dégg.
Dina dégg.
Waaw, dina dégg.
Ndeysaan, ki ci topp ñaata at la am?
Ki ci topp Mouhamed, am na 7 at.
Mouhamed 7 at la am.
Waaw.
Day dégg?
Déedéet, déggul de.
Dina wax?
Waxul de.
Dina dox?
Doxul de.
Day direeku rek?
Waaw, day direeku rek.
Allahu akbar. Keneen ki nag?
Modou Gaye am na 10 at.
Am na 10 at.
Waaw.
Moom day dox?
Doxul de.
Dina dégg?
Dégg, waaw, dina dégg, waaw.
Dina wax?
Waaw, déedéet, waxul de.
Du wax.
Du wax de.
Keneen ki nag?
Keneen ki am na 11 at.
Nu mu tudd?
Faama Gaye.
Faama.
Waaw.
Moom day dox?
Déedéet, doxul de.
Day dégg?
Dégg, dana dégg, waaw.
Dina wax?
Déedéet, waxul de.
Du wax.
Du wax de.
Ki ci des nag?
Ki ci am na 12 at.
12 at.
Waaw.
Allahu akbar. Ñoom daal daa mel ni at la ñuy magantee. Ci Yàlla borom jaam ñi, at la ñuy magantee, mu nekk lu metti. Lii nag dañ ci interpeller état Sénégal, di ci interpeller bonne volonté yi. Képp koo xamante ni sàkku ngërmande Yàlla rek moom moo la ñor. Ñi nga maa ngi ci woo ki nga xamante ni mooy ministre de la Femme et de l'Enfant. Ñu ngi koy woo ndax kat njaboot gii ñii ay moomin lañ, xamuñu dara te daanaka xamaguñ dara ci àdduna. Ñoom ñi ngi jàngee ko?
Déedéet, jànguñu de.
Ban éducation moom la ñuy suivre jamono bi?
Fii kay suivre dara, amuñu, xamuñu.
Jànguñu alxuraan?
Déedéet.
Ca kër ga la ñuy nekk?
Kër ga lay.
Bëgg naa xam dundin bi ci kër ga, yan coono lañ lay faral di teg?
Ah, dund bu metti rek. Fii ni toog, li ñuy def fii ni toog la nga koy defee. Man maa yëkkati diri ba sa roq ba rek, ma raxas, laab, defar, solal yéen yëre. Kenn ki def noonu, ma jóg def naan noonu rek, wuti lekk, ñoo jox leen ñu lekk. Kii moom càmmale lekk, mën na lekk seen loxo, waaye kii moom càmmale lekk. Te bu ñuy lekk dañuy tuur ba kañ lañuy pare. Bu ko defee ma toon yëpp joxaat, sotti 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 ji sa mbalit mi. Bu ma dee laab si bitti digg kër laa leen di laab, fi la leen sang. Ku ma romb bëgg di ma xool, di ma seetaan, bu dee ay xale ma dàq leen, bu dee ma xamul ma leen di wax.
Nan ngay dundee ak dëkkandoo yi ci natt bu metti bi la Yàlla teg?
Xanaa muñ loo ko Yàlla rek, ñoom it ñu xam ne rek natt bi Yàlla ma ko teg rek, ñu mën ma ko muñ muñ la. Ndax bu ñu yàqee dañ ma koy muñ la rek, ndax xam ne Yàlla ma teg lii.
Kër gi nga dëkk yaa ko moom?
Waaw, maa ko moom, waaw.
Ndeysaan, mu nekk lu am solo dundin bi foofu, ndax lekk geeg naan gi lépp a ngi mat?
Ah, ndax naa yalwaane.
Yelwaani.
Yalwaane rek maa ko.
Mais ni ngay demee di yelwaani ak ñoom nii dina metti de.
Waaw, sama doomu jigéen seen mag moo fay toog garde leen, ma xëy yenu sama bool yalwaane, wala sama jëkkër ndeysaan daan na liggéey nag, dëgg la. Daan na liggéey ba muy xale. Ay saket, ay dagg matt yëpp daan na ko def. Léegi nag xam nga yow ji moo jàpp yaram wi. Bu xëyee liggéey tey, bu ngoonee hôpital lay fanaane. Ba léegi mënatul dara. Bu jaaxle ba départ jaaxle nag, dana dugg si mbokk yi ñu sarax ko lu mu lekk.
Mais tey jii ak fauteuil roulant yi, am nga yaakaar ni dina wàññi coono bi tuuti?
Waaw, dina wàññi kay, ndax yëkkati bi ak diri bi nii di metti si ñoom.
Ndeysaan.
Bu leen si tegee ndax xam naa dana wàññeeku doon.
Booy dem di yalwaani sax di nga leen mën a yóbbu.
Waaw, dinaa la mën a pousse di yóbbu waaye.
Askan wi nga xamante ne ñoo baaxoo def lu baax, toolub Yàllaa ngi nii, bàq bi tooy na, ku ji di nga góob. Wallaay lazi laa ilaha illallah, bëgg naa àdduna jàppale sunu yaay ji. Bëgg naa àdduna képp kuy yëngu ci volet social, képp kuy def lu baax, képp kuy jaamu Yàlla, képp kuy sàkku ngërmande Yàlla, bëgg naa ngeen teg ñu loxo ci jëmm yi te Yàlla kese tax. Parce que àdduna bi looy def te bëgg ci fayuk ëllëg yomal xiyam, da nga koy def te Yàllay kese tax.
An taxu ñu wéradi te Yàlla rek tax, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo, di leen siyaar, Di leen wax ni tey li ñu gis metti na, doy na waar. Te wax dëgg Yàlla, li ñu yëg lu kawe la daal, lu metti la. Di tàllalaat ñëpp loxo rek, di wax ni comme niñ koy waxee saa su ne, wax dëgg Yàlla, Baye Pape, lépp lu ngeen def ci moom, mu ngi koy defaat ci malade mental yi. Lim naan lantinoor laa, du ma téye diwlin. Kon ñu ngi leen di tàllal loxo ci jëmm yi nga xamante ni ñoom lañ tiim, wax dëgg Yàlla.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Gannaaw ba ma leen nuyoo ci turu Baye Pape Niang, di njiital association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te jëm Yàlla rek tax, ma sant ko, gërëm ko moom Pape Niang, dolli ko ñaanal Yàlla moom Pape Niang. Di woo waa Louga. Message bi may lancé yomb na, mooy yéen waa Louga, maa ngi sàkku ci yéen ngoon roy ci Pape Niang ci jéego yi mu def, bàyyeekoo Ndakaaru, daw ay kilomètres yu baree bari, ñëw ba seen biir dëkk, biir Louga, ngir dimbali seen doomu dëkk bu nekk ci ay tolof tolof. Premier pas bi mu def rek, geste la boo xam ne kenn ku ci nekk ci yéen war nga cee jànge. Muy xale yi, li tax seen pousse-pousse yi tuuse ma, dama cee gis tout tànk boo xam ne mënatul a raam, ndax tànk yi fi muy raamee yëpp ay góom la. Biñ ko wàccee pour mu toog, problème la. Kon maa ngi woo waa Louga, di woo waa àdduna, di woo waa Sénégal, ngir ngeen ñëw roy jëf ji ci Pape Niang. Su fekkee Yàlla dogal na amu leen jotu wàcc sur le terrain dem dimbali jaamu Yàlla yi comme ni ko Pape Niang di defee, jokkoo leen ak Pape Niang ci numéro am, ngeen yëkkati seen xéewal, jaayante ko, teg ko ci loxoom ngir mu dem dimbali leen jaamu Yàlla yi te Yàlla rek tax. Maa ngi koy sàkku ci waa Louga, di ko sàkku ci waa àdduna, di masawu suñu yaay ji, di wax ni képp ku am doom rek, boo gisee lii dina am leneen lu mu def ci yow. Kon nag waa Louga, seen doom a ngi noonu, Pape Niang ngi noonu. Moom nag def na wareefam. Fépp fuñ mës a ànd nga def ndimbal te Yàlla rek tax, bii moo ma ci gën a marqué, ndax benn wayjur am juróomi tuut tànk, ñoom ñëpp am laago, nga def geste andi leen juróomi puus-puus ngir bëgg leen a tàqaleeg raam. Yal na Yàlla sunu Borom kartanal ko moom Pape Niang, yal na Yàlla sunu Borom dooleel ko moom Pape Niang, yal na Yàlla sunu Borom bàyyi ko ci suñ kanam moom Pape Niang. Waaye maa ngi woowaat Sénégal yëpp ngir ñu roy ci Pape Niang ngir jëm Yàlla te Yàlla rek tax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Turururu, turu, tu tu turu. Ay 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 ay. Lili, li metti na. Feebaru xel tax ñu beddi ma. Feebaru xel tax ñu beddi ma. Dañu ma naawtal, yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, ma sama njaboot, takkale ma ak sama famille. Lu mu guddi guddi, ci mbedd mi lay fanaane.
Ci Yàlla, bàyyi waatal sa xel ci Yàlla te
Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla suñu Borom bu baax, di sant bonne volonté yi nga xamante ni ñoo ñu teg loxo ci fauteuil roulant yi nga xamante ni daanaka bi ma ko dalee récolté ak léegi daanaka war naa ëpp weer. Waaye biroon na ma ni dinaa ko am, ndax man Yàlla lay liggéeyal, ñi may àndal yëpp Yàlla la ñuy liggéeyal. État Sénégal bu dee mi ngi ubbi ay gëtam di xool, na xool yii ndaw ak mbooleem ndaw bu mu xam, dina xam ne ndaw yu wuute nañ, ay jeunes sénégalais yu engagé wu. Li ñuy def, bëgguñu ku ñu fay, bëgguñu ku ñu tagg, bëgguñu ku ñu gërëm. Dañ koy def te jëmmi Yàlla tax, di jàngale mbaax, di jàngale yiw, di jàngale nan la ñuy jaamoo Yàlla ci jaamam ñi, di jàngale nan la ñu mën a fexee ba am ngërmande Yàlla. Dañoo nekk ay ndaw, dañoo nekk ay ndaw, dañoo nekk ay ndaw, te bàkkaar yombuñu lool, te xamuñu fan la ñu mën a jaar ba amee ngërmande Yàlla, Yàlla jéggal ñu sunuy bàkkaar. Loolee tax ñuy xëy ci jaami Yàlla yi subaak ngoon, guddeeg bëccëg, du ñu sonn, du ñu tàyyi. Dañoo fanaanee dawal ba bët set, te bu ñu jógee fii dañuy continuer dem Ndar. Bépp malade mental bu fa nekk, danañ ko wat, danañ ko sang, danañ ko solal, danañ ko taxawu, danañ ko dimbali. Ci malade mental yooyu am na koo xamante ni Dakar la ay mbokkam dëkk. Jigéen la, toll na ci sëy, waaye fu mu mënti nekk ci biir Ndar, yaramu neen lay def, mel ni na ko waajuram juree. Kooku am nañ, kooku danañ ko jël yóbbu ko Dakar, hospitaliser ko, faj ko te Yàlla rek tax. Wax dëgg Yàlla, maa ngi sant ñi nga xamante ni ñooy assistance sociale bi, ndaw yi nga xamante ni guddeeg bëccëg, suba ngoon, ñu ngi ànd ak man. Du dërëm boo xamante ni moom laay yëkkati di leen ko jox. Ñu yor seeni soxna, ñi yor seeni doom, ñi yor seeni kër. Léeg-léeg ñuy dem sax bay am jafe-jafe lu ñu dundee seen biiri kër.
Waaye fu ma leen wooyee, lépp luñ jàppoon ñu bàyyi ko, ni ma: "Baye Pape, yaa tax ñu di ñu ñaanal, yaa tax ñu mën a am liggéeyal Yàlla sunu borom. Kon cew ci loonu woo dañuy ñëw." Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di dellu di sant Yàlla, di dellu di sant Yàlla, di sant ñoom Baye As, ñoom Baye Ablaye Diop, di sant Baye Paté, Baye Wuri, bàyyi wuñu kenn, képp koo xamante ni mu ngi àndandoo ak ñun ci liggéeyub Yàlla bii. Ku gis ak ku gisul, ku yëg ak ku yëgul, xam ngeen ni lii mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla daal ci jaamam ñi. Wax dëgg Yàlla, ana sunu yaay? Ñëwal, dañ la bëgg a noppal tuuti, lu tolloog 10 fan nga bañ a tee dem di yelwaani, te Yàlla rek tax, ngir nga noppalu, noppal saw yaram tuuti. Maa ngi dem Dakar rooti, lu ma am dinaa la ko indil, jébbal la ko te jëmmi Yàlla tax. Liñ fi yor nag daanaka bariwul, waaye mi ngi toll ci 27,000. Ñu jox la ko, yaay, ngir nga noppalu ci yelwaan bi. Metti na. Baye Ablaye Diop ci teg léegi 1000. Ndeysaan, di ko sant bu baax moom Père Lay. Gis na rek lii mu xam ni moom dafa njaboot ak li Yàlla suñu borom di def. Ndeysaan, xol ba daw, xol ba tooy. Adama Sène moom munul wax, dafa jooy. Jéem nañ koo wax loo, mais munul wax. Xam ngeen ne lii mooy jaamu Yàlla. Sunu yaay, santal Yàlla, bul ñu sant, bul ñu gërëm. Xamal ni yaa ko liggéeyal Yàlla borom jaam ñi, yaa ko liggéeyal sunu borom. Lii 20,000 la, lii 20,006, 20,007, du ñu dese dërëm. 20,000 ak 20,008 ngi noonu. Ñoo ngi dem ci Yàlla. Gëm nañ ni képp ku xëyal Macky Sall, balaa ngoon a jot di nga am loo yóbbu sa kër, di nga am loo dépensé ba desal. Ñun nag Yàlla la ñuy xëyal. Li ñu yoroon yëpp def nañ ko ci. Gëm nañ ni Yàlla dinañu tàggatal jëmm yoo xamante ni gasoil bi ñu war a delloo Dakar mi ngi bàyyeeku ci ñoom. Man bir na ma, yëg naa ci sama xol ni du ñu mës a panne gasoil, ndax jaami Yàlla yi ñu ngi ñuy bàyyi xel. Ami internet bu association Taxawu Ñu Wéradi TV, ñu ngi ñuy bàyyi xel. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla sunu borom, xale yii teg giñ leen teg loxo, Yàlla na doon seen soppite ak dund. Yàlla nañ fi jógee ñu mën a dox, Yàlla nañ fi jógee ñu am réussite, Yàlla na leen sunu borom defal lépp luy ngëneelu tout tànk. Ndax ndey jur doom, bu sañoon tey ñii dañuy mel ni taalibe yi, bu sañoon dañuy mel ni xale yi, bu sañoon dañuy mel ni comme seeni morom. Waaye lii la ko Yàlla teg, waaye biir na ma ni da koo muñ. Sunu borom dina tàggat ay jaam ñu ñëw taxawu ko ci, jàppale ko ci njaboot googu, te Yàlla rek tax. Association Taxawu Ñu Wéradi TV, àndandoog Baye Pape Niang, assistant social bu AATGW social, di gërëm gaa yooyu noonu. Bëgguñu ko leen tudd, bëgguñu ko leen xam, bëgguñu ko leen wax, waaye particulièrement di gërëm ki nga xamante ni mooy Ndeye Fatou Diop, Greensboro, North Carolina, ak waa waañ wi. Yoon wi bu neexee Yàlla nga ko jaarleeg seen loxo, Yàlla na leen Yàlla fay. Association Taxawu Ñu Wéradi, la solution des malades mentaux. Jërë ngeen jëf.
Turururu, turu, tu, tu, turu. Ay, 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 ay. Ne lii metti na. Feebaru xel tax ñu beddi ma. Feebaru xel tax ñu beddi ma. Dañu ma naawtal, yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër. Ma sama njaboot, takkale ma ak sama famille. Lu mu guddi guddi, ci mbedd mi lay fanaane.
Ci Yàlla, bàyyi waatal sa xel ci Yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam, jëf ju baax rek ay tax nga jàll. Yow mi ma liggéey ba ma dof, toog sa biir kër, uf sa njaboot te doo dox ba xof. Maa ngi ni torox, def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma Yàlla teg tax ñu bedd ma, génne ma seen biir, ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allée.